Ak Maymuna Taal ci Centenaire, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Bu ñu gisee ci Jaxumpa, nee na ma ñu ngi yemoon ci bal kasabu bil haqqi lama jaahum fa hum fi amrin marijin. Defe naa moom nee na mooy ñeenteelu aaya bi ci suuratu Qaaf. Bi nga xamee ne waa Makka, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na di leen woo ci lislaam. Xam naa damay wax ne say mbokk gëm la jafe na, say mbokk gëm la jafe na. Ñoom ñu ne yonent bi daf leen jaaxal, ndax daal wax dëgg Yàlla, Abdullahi mooy way juram, Abdul Muttalib mooy maamam, soxna suñuy tuddee Aminatu bintu Wahbin. Liggéeyam ci Màkka moo doon da doon wajji yàpp di ko jaay. Moom soxna Aminatu da doon wajji yàpp di ko jaay. Tey doomam ñëw rek ne Yàlla moo ko yónni ci suñ kaw ñun ñëpp, doy na war. Bi mu wootee ci Safa, xeeru Safa, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, inna Safa wal Marwata, woo kilifa Makk yëpp ne leen ñëw leen, dama leen convoqué yéen ñëpp ngeen ñëw ma waxtaan ak yéen. Ñu bëri dañ ne mënu ñuy dem, waaye dañoo délégué Aba Lahab ne ko yow demal nga déglul ñu ko ba xam lan lay wax. Xale bu juddoogul di convoqué ay maamam ak ay baayam. Ñu ñëw ci xeru Safa, fekk fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu gën leen di woo, xamal leen ne leen lii mu leen di wax nii, bu ñu wuyuwul ëllëg mbëggalum Yàlla mu metti dina wàcc ci seen kaw. Abu Lahabin jóg jël parole ne ko fetche fetche yonent bi mooy tabbat tabban lakka ali haza jamaatana, fetche wax yu ñàkk solo yi moo tax nga ñuy dajale ñu doonuñ sa morom. Yàlla wàcce tabat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kadaba sa yasla naaran daata lahabin wa imraatahu xamalat alxatabi fi jiidiha xablun min masadi. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaari doom yu jigéen yooyu mooy Roqayatu ak Umu Kaltum. Avant moo leen di may Seyduna Ousmane, ñaari doomu Aba Lahabin, Utbatu doomu Abu Lahabin moo doon borom këru Roqayatu, Utaybatu doomu Abu Lahabin moo doon borom këramu Umu Kaltum. Bi muy woote fekk ne ñaari doomam yu jigéen ñu ngi ci kër Aba Lahabin di fa sëy, mooy Roqayatu ak Umu Kaltum. Tabat ya daa wàcc, Aba Lahabin woo ñaari doomam yu góor ne leen yonent bi kat man la yàllam ji saaga. Xam nga tabbat yada abi lahabin wa tab, waaw kay, benn yoon rek la saaga yonent bi, Yàlla fayul ko ñaari yoon. Moom daf ne tabban lakka, Yàlla ne tabbat yada abi lahabin wa tab. Gis nga ko, mu woo ñaari doomam yu jigéen ne leen nag comme que yàllam ji daf may saaga, ay doomam yu jigéen bëggatuma leen di gis ci sama biir kër. Su ko defee Utbatu dal di fase Roqayatu, Utaybatu dal di fase Umu Kaltum. Ñu delluwaat kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay boobu yëpp ci xikmatul ilahiyya la. Xam nga deretu yonent bi warul sëy kër Aba Lahab, déedéet, dafa am lu Yàlla namm rek mu tas sëy bi. Deretu yonent bi warul sëy kër Aba Lahabin, gis nga ko. Moo tax yi Yàlla jël ko jox ko Usmaan ibn Affan, muy Zunurayni ndeysaan, jox ko Roqayatu mu génn àdduna, mu joxaat ko Umu Kaltum mu génn àdduna, mu ne ko ñaar laa dese, su ma amoon ñetteel dina la ko jox. Kon gis nga ko, weddi googu ñu weddi woon yonent bi, moom la Yàlla ne bal kasabu bil haqqi lamma jaahum. Gis nga ko, waa Makka daal dañoo weddi alquran, weddi yonent bi. Ah, bi mu ñëwee ci ñoom waxin nag Yàlla moom gis nga ko, maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laqad jaakum rasulun min anfusikum, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Kon bal kasabu bil haqqi lamma jaahum, dañoo weddi yonent bi alquran bi ko Yàlla wàccee ci ñoom. Yàlla mu ne fahum fi amrin marijin, ñoom dañoo jaxasoo, dañoo ne ci mbir mu jaxasoo. Tur wu ne tuddee nañ ko yonent bi, tur wu ne tuddee nañ ko ci biir Makka ngir alquran. Ñu ne yonent bi saaxir la, alquran sixr la. Waaw kay, ñu ne déedéet, yonent bi shaa'ir la, alquran shi'r la, loolu la ñu waxoon. Ñu ne déet, yonent bi kaahin la, alquran kahaana la. Kon ba léegi tur wu ne loolu mooy fahum fi amrin marijin, dañoo jaxasoo. Fii amrin muxtalitin muttarib, dañoo jaxasoo, xamuñu ba léegi ban tur lañ koy tuddee, ndax juddu na ci seen biir, ñu xam famille mag yëpp, bés tey mu ñëw ne Yàlla ma yónni ci yéen. Loolu en général ku Yàlla dimbaliwul, maanaam ku Yàlla dimbaliwul, loolu doo ci mën a doo ci kii. Moo taxoon ñoom ñëpp ñu yéemu.
Yàlla mu ne fahum fi qalaqin wa itrabin, ay wa itrabin wa labsin. Gis nga ko. La yadruuna maza yafaluun, xamuñu daal nan la ñuy def. Moom la waxoon ca suratu Zariyat: innakum la fi qawlin muxtalifin yufaku anhu man ufika. Gis nga ko. Weddi gi ñu ko weddi nag, ndax yónnent bi Yàlla di leen wan ne leen am naa kéemtaan yu gën a doy waar, mooy mu yebal leen ci kaw asamaan si. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furujin. Gis nga ko. Yéeféer yooyu nga xam ne ñoo weddi yónnent bi day ci samay kéemtaan, weddi ne dekki manta am, nañu xool ci seen nagu bët, li ñuy wax nagu bët, bi ummi ayunihim. Gis nga ko, ci seen nagu bët nañu xool, nañu xool, nañu xool ci seen ummi, maanaam ci seen nagu bët. Dañuy weddi dekki, ne dekki munta nekk. Nañu xool sama kéemtaan yi gën a màgg. Mooy bi ci jiitu mooy nañu teen ñu xool asamaan ak melokaanam bu doy waar, ni mu yëkkati ko tiim leen te amul benn poto bu ko téye, amul benn poto bu ko téye, mu tiim leen. Te yàgg na fi lool, wax dëgg Yàlla, yàgg na fi lool te kenn xamul ku ko téye sans poto. Fii mbaar mu fi taxaw am na poto bu la téye, mbaar mu fi taxaw am na poto bu la téye, ñëpp gis ko. Mais mbaar mii suñ borom def fi dey yàgg na fi lool te Yàlla nee na fii xayri amadin tarawnaha. Gis nga ko, amul benn poto te yéen a ngi jàkkaarloog moom. Ma mbaar mi ma rafetal ko, def ci ay bidiw, def ci ay kawakib al munira kal masabih, ay bidiw, def ci ay étoile yu rafet lool yoo xam ne dafay tàkk comme lampe, ku ko fa taal, ku ko fa def yooyu lampe. Te nag walaysa fiha shuququn wa futuqun wa suduun. Yàlla mu ne toj-toj amul ci asamaan si, fett fett amu ci, yàqu-yàqu ak fu ñuy réparé amu ci. Bi àdduna di àdduna ba léegi dégguloo fuñ ne asamaan si rës na fa, dégguloo ko. Su ko defee mu mel ni loolu yëpp Yàlla mu ne sama kéemtaan la. Kon bu ma ne dinaa leen faat dekki leen, war ngeen koy gëm. Bu leen asamaan yéemut, ngeen wàcc ci kaw suuf. Wal arda, gis nga ko. Yàlla mu ne wal arda, suuf si, madatnaaha, maa ko tàllal man Yàlla. Ñu ne tàllal suuf si nag la yatanafa maa kawnihi kurawiyat shakli, wala nga ne la yatanafa maa kawnihi baydawiyatu shakli. Gis nga ko, suuf si dafa rond, suuf si dafa rond, forme nen la yor, forme nen la yor. Kurawiyatu shakli mooy nga ne, wala nga ne forme ballon la yor, forme nen la yor. Noonu la ko ñiy gëstu wàllu xam-xam géographie, noonu la ñu ko gëstu, ne suuf si dafa forme nen la yor effectivement, forme bal la yore. Mooy wal arda baada dalika daxaaha. Boo xoolee dixiya, forme dixiya, dixiya mooy lu yor forme ballon, lu yore forme nen. Waaye fii def ne wal arda madatnaaha, dama koo tàllal, lépp di tegee ci koom. Suuf si bu fekkoon ne dafa am neneen nu mel, bâtiment yi duñ mën a taxaw, kon bâtiment yi daanu, wala doomu aadama daanu, wala oto yi daanu. Mais gis nga daf ko tàllal, su ko defee lépp di daw ci kaw tàlli. Wal arda madatnaha, dama koo tàllal. Wa alqayna fiha rawasiya. Gis nga li tax mu def ci ay xeer, suuf si ci ndox la tege, suuf si ci ndox la tege, ndoxo ko wër. Waaw, lu tegee ci ndox nag boo ko daajut, mais wax dëgg Yàlla dafay xaw doy waar. Moo tax nee na mu jël xeer yi lu demee ni ay Kilimanjaro, Kilimanjaro ca Kenya, ok, ca Kenya, fu demee ni Kilimanjaro ak xeer yi ni ci àdduna bi yëpp. Boo ñëwee Sénégal, xeeru Ngor waa ngi nii, gis nga mu samp ko fa géej gi toll, moo téye ndox mi pour waa Ndakaaru bañ a wëlbateeku léegi dem Saint-Louis wala ñu dem léegi Kayar. Gis nga ko, daf koo daaj xeeru Ngor wi, fi la géej gi mujj. Loolu mooy wa alqayna fiha rawasiya, ma dal di sànni ci suuf si ay xeer mu di ko téye. An tamida bikum, waxoon na ko ci beneen ay an tamida bikum, su ma ko daajul damay bañ mu jeng ak yéen ngeen rëngi rëngi léegi bâtiment yi daanu. Su ko defee nee na wa ambatna fiha min kulli zawjin bahijin. Gis nga ko, suuf si daajut ko rek pour ñu tabax ci sunuy bâtiment, di ci dox, di ci dawal sunuy oto, waaye nee na bu ngeen bëggee dund it il faut ngeen exploiter suuf si. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahijin. Kon suuf si dafa bari njariñ, dañ ciy dëkk mais dañ ciy bay. Moo tax mu ne wa ambatna fiha min kulli zawjin bahijin. Gis nga, waxut sax gàncax gu neex, mais daf ne gàncax gu rafet. Gàncax gi daf ci am yu rafet lool. Ñun fonkuñu toolu jardin, ñun fonkuñu ko. Sénégal fonkuñu ay jardin, mais boo demee ci dëkk yi nga xam ne kër gu ne am na jardin, xeetu fleur yi ñu cay def, xeetu gàncax gañ cay def, te fleur dafa baax, fleur dafa baax, dafa baax ci dundu doomu aadama.
Moo tax dañ naan la boo demee ci dañ naan la garab, garabu bëccëg di toog ci ron garab dafa baax. Tubaab moom du tabax kër gu amul garab mook. Ñun ñooy ñëw dagg garab yëpp tabax ay kër. Su ko defee buñ fa dëkkee duñ fa yàgg. Soo bëggee yàgg sa kër da nga fay def garab. Oxygène bi ngay noyyi daf lay jox la santé. Oxygène bi ngay noyyi daf lay jox la santé, parce que oxygène bi ngay noyyi ci garab rek la mën a am. Moo tax buñ tabaxee kër dañ fay def ay garab. Garab yooyu daf lay jox la santé. Bu la neexee itam garab yooyu nga jëmbat ci loo xam ne da nga koy lekk. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahijin, lépp ci biir suuf si la. Waaye ñëw dagg garab yi tabax kër, boo fa dëkkee doo fa yàgg, parce que la la doon jox fan wu gudd mooy oxygène boobu dindi ko fa. Léegi yow looy noyyi? Looy noyyi? Xoolal Ndakaaru, nit ñi wéradi, koo gis yaa ngi sëxër, parce que dund bi, climat bi baaxul, environnement bi du jox nit ñi santé. Loolu moom defe naa leer na, environnement bi joxul doomu aadama yi santé, moo tax ñëpp a soj, wax dëgg Yàlla. Waaye bu fekkoon ne garab yi bari nañ, ok, garab yi poussière bi garab yi koy téye. Waaye fii amul dara lu ko téye. Fi may xool nii yëpp amul benn garab bu fi nekk, ay bâtiment rek laa fi gis. Su ko defee ku fi dëkk nag doo wér, ku fi dëkk doo wér. Il faut ay garab. Loolu mooy wa ambatna fiha min kulli zawjin bahijin, def ay façon fleur yu rafet, fleur yoo xam ne soo koy xool maanaam dafa rafet. Doon nañ wax ne di xool ci verte dafay leeral bët, waxoon nañ ko. Di xool ci verte dafay leeral bët, maanaam dafay dundal roxu encore. Moo tax jardin dafa baax. Boo demee ci dëkku tubaab yeeg dëkk yi nga xam ñëpp, boo demee chinois yeeg ñëpp, fu ñu tabax garab yi da nga naan fii est-ce que mun nga fi dëkk, est-ce que garab yi, est-ce que fii doomu aadama mun na fi dëkk? Du ñu dagg garab mukk pour tabax kër ñoom, dañuy defaraat garab yi kay, wax dëgg Yàlla. Waaye boo tabaxee il faut nga bàyyi fa garab, mais dagg garab yi tabax kër, boo fa dëkkee doo fa yàgg, ndax itam sa environnement baaxul pour nga dund dund bu normal. Kon wa ambatna fiha min kulli zawjin bahijin, du maanaam du caaxaan. Yàlla du def luy loraate. Bu jëmbatee bu gàncax gi rek, xamal ne njariñ la, da nga ciy lekk, mais sa wàllu santé yëpp, médicament yu bari tey ci wàllu ci maanaam ci garab yi la bari. Médicament yu bari tey ci gàncax gi la bàyyi ko. Mos naa jënd benn comprimé, ñu ne Senjeñ, Senjeñ, ñu ne fan la tubaab yi ku ñëw daggee ko Sénégal. Senjeñ, Senjeñ kay Sénégal la dëkk. Senjeñ tur woowu ñu dem yóbbu ko France ci laboratoire yi defal ko comprimé, ñëw di la ko jaay. Kon sax gàncax gi yow xamuloo ko, wax dëgg Yàlla. Yàlla mu ne su ko defee wal arda madatnaha wa alqayna fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahijin. Gis nga ko, gàncax geeg yëpp fi zi bahjatin wa husni manzar min jamii suru'i wa simari wal ashjar wa nabatati al muxtalifati al anwa. Gis nga ko, gàncax gi rafet lool, fur yi, fruits yi bari ay fleur, maanaam bari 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 ay couleur, bari ay melo. Waxoon na ne ci suratu Zariyat wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun. Gis nga ko, façon gàncax gi nag benn bu ci nekk góor laa ci bind ak jigéen. Kon alquran wax nañu ne gàncax gi dañuy sëy. Gàncax gi dañuy sëy, dafa am gàncaxu góor ak gàncaxu jigéen, dañuy sëy. Li leen di boole ñoom ñaar mooy ngelaw li. Ngelaw li mooy am lu muy jëlee ci garabu góor gi yóbbu ko ci garabu jigéen ji. Kon ngelaw itam mënta ñàkk. Gis nga ko, ngelaw li itam mën na ñàkk. Ñun nag dañuy jàmbat ngelaw li sedd na wala ngelaw li bari na de wala ngelaw li tàng na de. Yàlla faale wu ci, Yàlla du la faale ci saw jàmbat. Maanaam li ngelaw lu tàng loolu ngay jàmbat wala ngelaw lu bari loolu, am na beneen mission bu muy dox moom itam. Ndax it garabu góor gi ak garabu jigéen ji ñoom jaxasoo wuñ. Nan la ñuy def ba am rapport pour maanaam lenn man ciy jóge? Ndekete ngelaw li mooy jëlee ci garabu góor yóbbu ci garabu jigéen. Ku defee nga mën a am fruit. Ay boo fi ne di jàmbat ngelaw lu tàng li, Yàlla faale wu la. Moo waral moo tax wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun. Zawjayni mooy paire ak patt, mooy couple. Lenn lu ci ne rek bind naa ci couple. Doomu aadama yi gis nga ko, gànj rab yi, picc yi laa xam. Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni, même garab yi couple la ci nekk. La'allakum tadhakkarun. Loolu yëpp boo gisee ma def ko, mu ne tabsiratan wa dikra li kulli abdin munibin. Gis nga ko, Yàlla mu ne dama leen di wan. Moo tax nit bu ñu lay wan da ngay nangoo gis. Yàlla mu ne su ma lay wan da ngay nangoo gis, mais ma lay wan ngay gëmm, ah ma lay wax ngay bës say nopp, mais loolu jaaduwul. Tabsiratan wa dikra li kulli abdin munibin. Gis nga ko, yooyu yëpp moo wax la ci asamaan seeg suuf seeg yëpp lu ko waral, mu ne tabsiratan, gis nga ko, pour wan la, wa dikra ak fàttali, fàttali li kulli abdin munibin, bépp jaam bu nar a dellu ci suñu borom, kéemtaan yi war na lay mën a xam la suñu borom. Li kulli abdin munibin nag la wax. Munibin googu c'est important. Bu noonu li kulli abdin rek ñëpp yem, waaye li kulli abdin munibin, Yàlla daf lay wan.
Ku bëgg a dellu ci sunu borom. Yàlla mu ne kéemtaan yi war nga ci mën a xam, mais soo bëggatee dellu nag, mais li kulli abdin, da nga fay doon ab jaam rek, mais lii yëpp dara du la ci jëriñ, dara du la ci jëriñ, doo ci jàngee, doo ci xamee Yàlla, doo ci yokkoo nii rien, da nga fii ne rek, ne fi rek nag te jàngee woo fi, moo ya xar yee yem, ne fi te jàngee woo ci ya xar yi ñu ne yem. Doomu aadama Yàlla daf ko jox xel muy xalaat, wax dëgg Yàlla. Moo waral tabsiratan wa dikra li kulli abdin munibin, fa'alna dalik li tabsirati al ibadi wa taskirihim. Loolu dama ko def pour wan jàmm ñi ak fàttali leen. Fa yatabassaru bi kulli ma dukira wa yataamalu al abd al munib arraji'i ila rabbihi wa taatihi. Gis nga ko, wan la, fàttali la pour jàmm bi di setantal, jàmm bi nar a dellu ci Yàlla di setantal, xam ne kiimtaan yi yëpp ki ko fi def war naa koy jaamu, war naa koy jaamu, war naa koy topp. Wa yufakkiru fi badaa'il maxluqaat. Ok, ko defee li Yàlla bind nga ci jàng di ci xam Yàlla. Yamut ca waay wa nazzalna min as-samaa'i maa'an mubaarakan. Gis nga ko, asamaan si it bi moo ko fi defee nii, Yàlla mu ne dama ci sukkandiku wàccee. Wa nazzalna min as-samaa'i, man Yàlla maa wàccee ci asamaan si maa'an, ndox, mubaarakan, ndox mu barkeel. Gis nga ko, ndoxum taw dafa barkeel, ndoxum taw dafa barkeel, ndox dafa barkeel. Waaye ne Yàlla ji it foofu nee na man Yàlla maa taw. Wa nazzalna min as-samaa'i, maa wàccee ci asamaan si maa'an, ndox, ndox moom it mubaarakan, dafa barkeel. Gis nga, Yàlla ji bu tawee 3 mois rek Sénégal ñu ne nawet bi baax na. Dëgg sant Yàlla, ren kay, ren kay 3 mois rek la Yàlla ji taw. Waaye ndox mi barkeel gum barkeel moo tax ndeysaan loo ci ji rek mu jox la ko. Wa nazzalna mina samaa'i ma'an mubarakan, gis nga ko. Yemoon ci waay fa ambatna bihi jannatin wa habal hasidi, gis nga ko. Ma saxalaat ci maanaam léegi ci ndox moomu ay tool wa habal hasidi. Xam nga habal hasidi, habal hasidi, habbu mooy pepp, pepp dugub ci la bokk, mooy dugub ju ñuy góob. Habal hasidi mooy dugub ju ñuy góob, hasidi mooy góob, gis nga ko. Dafay dugub ji dañ koy góob. Boo demee léeg-léeg ñu woote ngóob ma. Ok, jamono ji defe naa ne gëj naa ci àll bi, defe naa ñu ngi bàcc gerte, defe naa ñu ngi bàcc gerte. Waaw kay, dugub yi góob nañu ko. Boo demee mboq, mboq dañu koy góob, comme dugub dañu koy góob, basi dañu koy góob, saaño dañu koy góob, gis nga ko, même bele bi dañu koy góob. Moo tax mu ne loolu yëpp bi mu tawee, wa nazzalna mina samaa'i ma'an mubarakan fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasidi, gis nga ko, mooy dugub joo xam ne dañu koy góob. Moo tax mu ne wal yanzuru ila qudratina kayfa anzalna min as-sahabi ma al matar al kasir an nafi'i, gis nga ko. Sama kéemtaan it nee na bu ngeen neexee ngeen xool ci naka laa wàccee ci niir yi ab taw. Taw rek doy na waar, wax dëgg Yàlla. Taw ni ko Yàlla créé, jékki-jékki rek asamaan si duy ay niir, niir yi di dox fu ne. Toogum yàgg mu dajale ko mu ñuul kuk, toogum yàgg ngelaw li avancé rek, Yàlla ji commencé taw, taw boo xam ne ndeysaan ñëpp di yuuxu, inondation, ku ne naan sama kër ga bënn na. Doomu aadama, Yàlla bu toppoon doomu aadama dootu def dara. Lu mu def ñu critiqué ko. Yàlla lu mu def ñu critiqué ko. Bu ngelawee ñu ne ngelaw li bari na, te ngelaw mënta ñàkk. Yàlla ji mën a su ma tawee pour ngeen dund, ngeen na taw bi yàq na sama kër, te taw mënta ñàkk. Bu doon topp nit ji bàyyi na lépp, wax dëgg Yàlla. Bu tàngee nga ne tàng na, bu seddee nga ne sedd bi, ah. Loolu yëpp wax dëgg Yàlla bu toppoon nit ñi bàyyi na, mais moom du topp nit ñi, ndax it yëpp seen njëriñ la, yëpp seen njëriñ la. Lu ci traversé rek, maanaam lu ci traversé rek, njëriñ li sotteeku, di nga xam ne lii moo taxoon Yàlla def ko. Waaye bu ndox mi bëree, moom day def ne maa an mubarakan, ndox mu barkeel. Ñun ñu ne ndox mi bëri na, ndox mi day yàq, inondation bi, coow li ne kur. Wax dëgg Yàlla, ku dëkk ci ndox, bu Yàlla ji tawee, mais sa kër inondé. Ku ñëw ci place yi ndox dëkk fa, bu Yàlla ji tawee nga inondé. Mais taw kay wax dëgg Yàlla dara new ci. Kon ndax wa nazzalna mina samaa'i ma'an mubarakan, ndox mu barkeel, fa ambatna bihi jannatin wa habal hasidi. Bu Yàlla ji tawul, mais dund Sénégal dañuy dund. Nga xam ne réew la moo xam ne ñun produire uñ dara, suñ lépp dañ koy jëggaani, importé rek, importé, importé rek ngay dégg. Yow kuy importé, yow amoo dara loo ñorle, Yàlla ji di la dimbali di taw, ngay yuuxu di jàmbat. Bu bañee taw foo jëm? Te lépp dañ koy importé, lépp dañ koy importé. Su ko defee loolu yëpp wax dëgg Yàlla yërmandeel sunu borom la. Moo tax mu ne wal yanzuru ila qudratina, xool leen sama kéemtaan, kayfa anzalna min as-sahabi ma al matari al kasiri nafi'i, naka laa wàccee ndoxum taw mu bari, mu bari njariñ li. Barke mooy lu bari njariñ, bari njariñ. Al munbiti lil basatin al kasirati al xadra wal asjari al musmira. Bu ma tawee nee na basatin yi, basatin yi, tool yi, jardin yi, dégam fonk nga ko, jardin yi dafay bari ba pare nëtëx, nëtëx mooy lu vert, nëtëx. Wal asjaril musmira, garab yëpp dal di meññ, nga am développement, nga am naataange.
Su ko defee wa habati sar'i lazi yuxsadu wa yuxtaatu kal qamhi wa sha'ir, di nga dund dundal say jur. Ngooñ mi kay, taw bi bari na njëriñ. Taw bi bu ñëwee dundal la, dundal sa nga am élevage, nga dund, nga am cere, sa nag yi am ngooñ, sa xar yi am ngooñ. Te bu doonul ak ngooñ moomu doo am élevage. Kon njëriñ li ci jógee wax dëgg Yàlla, taw bari na njëriñ di, taw bari na njëriñ. Yemul ci waay wa naxla basiqatin laha tal'un nadidun. Gis nga ko, ñëw ci toolu tàndarma yi, demee ci toolu tàndarma mashraa, ndeysaan mashraa ca Madinatul Munawwara, dan nañ fa dem di fa witte ay tàndarma. Mashraa mooy toolu yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina, mooy toolu tàndarma yi, mashraa la tudd. Boo fa demee rek di nga dégg aaya bi wa naxla basiqatin laha tal'un nadidun. Boo demee mashraa ca toolu yónnent ba, toolu sallallahu alayhi wa sallam tàndarma ca Madinatul Munawwara, boo fa demee di nga dégg aaya bi wa naxla tàndarma, tàndarma. Yàlla mu ne ambatna bihi aydan an naxila tiwaali shaahiqaat. Tàndarma tiwaal basiqaatin, dafay gudd te dafay rëy, am ay cëgg. Xam nga cëgg, laha tal'un nadidun, cëgg. Tàndarma dafay def ay cëgg. Tool yi dafay rafet lool, daf koy bokk ca kaw, bokk ko ndeysaan mu bari lool. Tala mooy lii njëkk a feeñ. Nadidun, Yàlla mu ne dafay rangaloo, dafay rafet. Kan moo ko rangé? Boo demee ci tàndarma yi ni muy rangé woo, boo demee mashraa toolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Madinatul Munawwara, da nga dégg wa naxla basiqatin laha tal'un nadid. Gis nga ko. Kon ambatna bihi aydan an naxila tiwal ashahiqat. Taw bi encore Yàlla mu ne ma saxal ci tàndarma yu gudd ndeysaan, allati laha tal'un. Tal'u mooy lii njëkk a génn ci tàndarma. Tal'u, tal'u dinañ koy wax law lam yalox fi fadail kawni talaatuhu. Maam El Hadji Malick jël na ko ndeysaan, talaa boobu mooy feeñukaayu yonent bi su feeñaloon. Talaa laha tal'un nadid mooy lii njëkk a feeñ. Moom la jël ne law lam yalox fi fadail kawni talaatuhu, jël jublu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy lii njëkk a feeñ ci tàndarma. Yàlla mu ne lii njëkk a feeñ nadid, dama ko arrangé, dama ko rangale. Tàndarma dafa rangaloo, dafa rafet. Moo tax kon mooy awalu ma yaxruj min samari tawil ay munaddadun mutarakamun baaduhu ala baadin. Gis nga ko, dafay teglantoo, lii tegee lii rangale. Tàndarma dafa rafet. Boo gisoon garab yi ngay xam li ma lay wax lan la. Ñun nag doom yi rek ñun day pare amuñ tàndarma, ñun amuñu tàndarma, amuñu tàndarma. Am na yu ñu sampoon fii, defe naa Karim la woon fii ci corniche bi, mais yëpp yëpp yàqu na, yëpp yàqu na. Garabu tàndarma yi fii ci corniche bi bu màggoon dina baax lool wax dëgg Yàlla, mais gis nga ko yëpp yàqu na, dañ ko samp rek bàyyi ko fa, kenn toppatoowu ko. Te tàndarma dañ koy engrais, tàndarma dañ koy engrais. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mos nay dem ci mashraa ci tool yooyu, fekk ndeysaan gaa yi di jël engrais bi di defaat ci tool yi. Mu laaj leen lii lan la, ñu ne ko day tax mu gën a màgg, gën a rafet. Mu ne leen même bu ngeen ko ci defulee suuf ak taw kay wax dëgg Yàlla. Gaa ñi ñoom dal di bàyyi, yaakaar ne yonent bi alxuraan la wax. Année boobu tàndarma amul, benn tàndarma ñorul. Lu tax ñorul? Ñu ne ko lañ ci doon def nga ñu waxoon ne buñ ko ci defuloon. Yonent bi nii man dama doon wax rek, antum a'lamu bi umuri dunyakum, seen mbirum àdduna yéen a ko gën a xam. Dama doon wax sama xalaat rek, du alquran. Kon engrais dañ koy toppatoo, sa tàndarma dañ koy engrais, dañ koy toppatoo. Mais yi nekkoon fii ci corniche bi engrais wuñu ko, moo tax yàqu na wax dëgg Yàlla. Moo waral kon wa naxla basiqatin laha tal'un nadidun. Su ko defee dafay am ne ko noonu dinañ bu ñëwee ci tool yooyu dinañu xam tool yi tàndarma yi. Initiative bu rafet la nag, Karim Wade moo ko fi defoon. Initiative bu rafet la woon. Su ko defee yooyu yëpp dafay baax Sénégal am tàndarma, baax na trop. Yàlla mu ne loolu yëpp lu lan la? Mu ne risqan lil ibadi, pour ma mën ci dundal jàmm ñi. Risqan ngir dund, lil ibadi pour jàmm ñi. Waaw kay, kon bu Yàlla ji tawul foo jëm? Yow ci taw bi ngay dunde, say jur ci taw bi la ñuy dunde, muy taw ngay yoxu. Yàlla mu ne lii ma def yëpp lan la? Mu ne risqan ngir dund, lil ibadi ngir jàmm ñi, pour dundal jàmm ñi. Li ngay dunde yëpp mën nga koy importer. Xam nga ñun loolu ñu teree mën a am xaalis Sénégal. Da ngay yor 50 000 lépp nga jaay ko ci lekk, te li ngay lekk yëpp dara ñorewul Sénégal. Am fi xaalis jafe na, boo tax am fi xaalis jafe. Petit marché, petit marché matinal, demal nga xool petit marché matinal, sa soxna ak samay soxna, li ngay lekk ci suba gi yëpp dara ñorewul Sénégal. Mooy sa ndékki li. Nga dem marché, pomme de terre bi nee nañ bu Sénégal bi baaxul, bu France bi gën a baax. Soble si nee nañ bu Sénégal bi baaxul, bu France bi gën a baax. Ceeb bi parfumé moo gën a rafet, moo gën a neex, te bayewuñ ko Sénégal. Kon yow li ngay dundee yëpp wax dëgg Yàlla da nga koy importer. Kon bu Yàlla ji taw li di, maanaam bu Yàlla ji taw di la dimbali, Nga màndu te naan alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla ji du yàq, wax dëgg Yàlla. Mag ñi ca àll ba dañ naan nawet lu mu yàq defaraat ko. Nawet de lu mu yàq defaraat ko. Da ngay gis boroom kër goo xam ne day taw, këram yëpp toj, parce que ay banku la, kër gi yëpp daanu. Mu naan leen xale yi dem leen ca tool rek, nawet daal lu mu defar rek yàqat, maanaam de nawet lu mu yàq defaraat ko. Bu déwénee mu tabax étage, parce que te ci tool yi la koy jëlee. Su ko defee loolu yëpp bu koy def, mu ne risqan, ngir dund, ngir kan? Mu ne lil ibaadi, ngir jaam ñi. Yàlla moom dundul. Damay def yëpp pour ngeen dund tax. Wa ahyayna bihi baldatan maytan, suuf si bu ma tawee ba dundal suuf soo xam ne suuf su deewoon la. Suuf su noor, suuf si dafa dee, dafa wow koŋ. Yàlla mu ne bu tawee ndeysaan suuf si dundaat. Yàlla ji bu tawee premier taw, deuxième taw ba ci troisième taw, àll bi day rafet. Nga gis ndeysaan ñoom na ñoom kii na xaw ma la naaru bët, naaru bët yi ci àll bi day rafet. Naaru bët, naaru bët, naaru bët mooy xabul xamaam. Yonent bi Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi bëñam yi su muuñee, muuñum yonent bi comme naaru bët, mooy xabul xamaam, mooy xabul xamaam. Deuxième taw, troisième taw, day rafet, day rafet lool, day rafet. Yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi su muuñee rek bëñ yi ka xabil xamaam, gis nga ko, xabul xamaam lay doon. Su ko defee loolu ma wa ahyayna bihi baldatan maytan, ma dundal ci taw bi suuf soo xam ne dafa deewoon. Ñoom naaru bët yi ñëw fi naa naaru bët la tudd, xabal xamaam, naaru bët. Ñu ne pépinière la, kenn xamul fan la nekk. Xabul xamaam, xabul xamaam mooy pépinière, kon ci niir yi la bàyyee ko. Dafay rafet lool, xonq nag, xonq rafet lool. Yàlla mu ne loolu yëpp boo gisee ma di ko def, kadalika nu mel noonu alxuruju laa leen di dekkilaat yowmal xiyam. Kon lii muy wax yëpp Yàlla ngi tontu ñuy wax ne Yàlla du dekkil jàmm ñi. Lii yëpp kéemtaan yi muy wane yëpp pour tontu gaa ñi ñi ne Yàlla dekki mënta am. Moo tax mu ne risqan lil ibadi wa ahyayna bihi baldatan maytan kadalik alxuruju. Gis nga ko, ambatna kullama dukira li risq, li ma saxal yëpp pour ngeen dund tax. Inna inbaata nabatati wal asjaari wa naxil li yakuna arzaqan wa aqwatan lil ibadi. Gis nga ko, gàncax geeg tàndarma yeeg yooyu yëpp dara defut ma taxut ma di ko def ngir ngeen dund. Gis nga, ngir ngeen dund. Wa ahyayna bil ma'i baldatan mujdiba. Gis nga, bu tawee nee na taw bi ndeysaan dal di indi suuf soo xam ne dafa deewoon, la simaara fiha wala saraa, ah gàncax amul, dara amul. Bu Yàlla ji tawee yëfi naat, ah ñun ñuy jàmbal rek naan taw beeg inondation beeg ndox meeg nañu Macky jàppale. Macky lu yoonam ci taw? Macky dafa taw? Macky lu yoonam dafa ne ci taw? Su ko defee yooyu yëpp ki dëkk ci place ndox, mais bu ndox mi ñëwee jël place am, lu ci Macky man? Bu doon ci jamonoy Ablaye Wade du ñu naan Ablaye, lu ci Ablaye Wade man? Ah Yàlla ji dafa tàggu Ablaye Wade wala Macky bi muy taw? Déedéet. Su ko defee taw beeg yooyu yëpp ngay jàmbat, mu ne lan la? Mu ne risqan lil ibadi, gis nga ko, pour dundal la mat, pour dundal la moo tax may taw. Am na sax fu yónnent bi ne bu doon loon ak xar yeeg bëy yi, Yàlla ji dootu taw. Ndax boobu ndi ngir lan? Ngir jëppi doomu adama yi. Doon loon ak xar yeeg bëy yi, Yàlla ji dootu taw ngir jëppi doomu adama yi. Waaye xar yeeg bëy yi nag ndeysaan, moo tax yar xar baax na, yar xar baax na, ndax léeg-léeg nga Yàlla jëppi la yow doomu adama, mais mu rus xar mi tax mu taw nga dundaale ci. Yónnent bi wax na ko. Su ko defee mu mel ni risqan lil ibadi wa awxayna bihi baldatan maytan kadalika al xuruju. Gis nga ko, nee na noonu mu def daal, Yàlla mu ne foofu rek fi ma jaar yëpp foofu lay jaar ndeysaan pour ngeen dekki. Moo tax mu ni su ko defee weddi nag, weddi nag yow yonent bi njëkkee woo ko, ñëw ci yonent bi di ko def tasliya, tasliya. Waa Màkka sonnal nañ la lool, waaye nag yónni aw xeet ab yonent ñu sonnal ko, njëkkee woo ko yow yonent bi. Moo tax mu naan ko kasabat qablahum qawmu nuuhin. Ok, kazabat qablahum qawmu nuuhin wa ashabu rassi wa samuuda wa aadun wa Firawna wa ixwaanu luutin wa ashabul aykati wa qawmun tubbain kullun kasaba rusulu fa xaqa waidi. Njëkkee woo ko yow yonent bi, ndax ñi jiitu waa Makka, kasabat, ñi jiitu waa Makka weddi woon na qawmu nooxin, nitu yonent Yàlla nooxoon kay, ay nitam weddi woon nañ ko. Man Yàlla ma labal leen ci tuufaan. Lay woon na yonent bi nabi yu raxma la, yonent bu mosal lëjal aw xeetam, lëjal ko rek Yàlla alag na leen. Kasabat qablahum qawmu nooxin, nitu yonent Yàlla nooxoon dañoo lankoon weddi yonent Yàlla nooxoon, Yàlla labal leen ci tuufaan. Wa asxaabu rassi, asxaabu rassi benn xeet la boo xam ne Yàlla daf leen a yónnee ab yonent, ñu gas teen suul ko ci biir teen bi, mooy asxaabu rassi. Ñoom itam Yàlla alag leen. Wa samuuda mooy nit yonent Yàlla saalixu.
Mooy ca gëléem ga, ah, bu leen gëléem gi kat gëléemu Yàlla la, bu leen ko rey. Li jël àdduna bi def ko ñaari mbalka, mbalka bi naatin wa Firawna wa ixwaanu luutin wa ashabul aykati wa qawmun tubbain kullun kasaba rusula. Kon njëkkee woo ko yow yonent bi. Boo xoolee qawmu nooxin muy benn, asxaabu rassi muy ñaar, samuuda muy ñett, aad muy ñeent, Firawna muy juróom, ixwaanu luutin muy juróom benn, wa asxaabul aykati muy juróom ñaar, wa qawmun tubbain muy juróom ñetti xeet yoo xam ne ñoo lay jiitu, te ku ci ne rek ab yonent la, te ay nitam lànk nañ bañ ne duñ ko wuyu. Kon yow itam wax dëgg Yàlla, Yàlla mu ne ñii ñëpp fa xaqa waidi, ma duma leen ba ñu lànkee, dama leen a duma. Fa xaqa waidi, ma duma leen ñoom ñëpp, ba mu des na xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom ndeysaan daf naan allahumma ixfir li qawmi innahum la yaalamun. Yow Yàlla bu leen duma de, dañoo xamul rek. Bis buñ xamee rek wax dëgg Yàlla dinañ nangu. Yéen sa yonent bi kenn du ko xam di ko bañ. Koo gis mu lànk rek daf ko xamul. Moom nag loolu la xamoon, loolu la doon wax Yàlla. Allahumma innahum la yaalamun, dañoo xamul rek, jéggal leen rek. Ixfir lahum innahum la yaalamun, dañoo xamul rek, ndax buñ xamee rek nangu. Waaye ñii ñëpp Yàlla mu ne dama leen a alag. Firawna dañ koo labal, Firawna dañu koo labal ca baxru xalsum, mer Rouge, gis nga ko, mer Rouge Firawna. Boo demee Aad, tempête la leen Yàlla yónni, tempête 8 fan, une semaine de tempête. Saxaraha alayhim sab'a ayamin wa samaniyata ayamin xusuman. Une semaine boo xam ne kenn xamul fooy jaar, tempête, tempête, tempête. Yi nga tempête yi léeg-léeg ñu jaar fële côté Amérique, Amérique du Nord bari nañ ay tempête. Amoon na fi Rita ci at yële passé, Rita yàq na fa lu bare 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 bare. Bii nag te Rita yooyu presque dafay jaar rek ay quelques minutes, ah, ay quelques minutes. Bii nag une semaine, une semaine. Samuuda ba ñu reyee gëléemu yonent Yàlla Saalihu ga leen Yàlla alak. Dañu ne ñu ngi ko rey àllarba ca ngoon, àllarba ca ngoon lañ ko rey. Commencé feetu alxames, ñuy feetu ndeysaan alxames, ajuma di feetu rek. Samedi nag, samedi soir moom ku ne xam na ko, samedi soir ku ne xam na ko, ah, mooy dernier jour. Dimanche ba nag ndeysaan ñu sonn 3 jours kay, ku ko fecc, ku fecc 3 jours nelawoo. Dimanche moom ndeysaan bu ba setee da ngay sonn. Dimanche fajar ñëpp di nelaw, dimanche fajar ñëpp di nelaw, Yàlla envoyé Jibril ci seen kaw. Gis nga Yàlla dafa xam point, Yàlla dafa xam point. Xam nga ku fecc 3 fan, fanaan samedi bi nga fanaan samedi soir, ku ne xam na ko, ah, 6 heures du matin ci dimanche fu mu lay fekk. 6 heures du matin Yàlla envoyé Jibril. Asxaabu rasi ñoom itam gis nga ko, gasteen ba max ci yonent ba, yonent Yàlla nooxoon moom itam ndeysaan, ah, ñëw leen, ñëw leen, ah, Yàlla ne ko yettal gaal, yettal gaal rek, toog di ma seetaan. Mu yett gaal, gaa yi naan ko démb la noonu yónnent la, tey ndeysaan ab lawbe la. Ñu ne kon dof la, noonu na démb yónnent la, ah, tey nee na ab lawbe la. Maanaam ci gàttal, ci gàttal, bu dee lawbe la, yónnent Yàlla nooxoon lawbe la. Bu dee lawbe leneen la, lawbe am na yónnent boo xam ne lawbe la, Yàlla yónni na lawbe. Yónnent Yàlla nooxoon moo doon yetti gaal. Bu fekkee ku yett yaay lawbe, yónnent Yàlla nooxoon lawbe la woon. Kon moom itam jënga ci tuufaan ci leen Yàlla alag, ñoom itam labal leen ñoom ñëpp. Doom ja tudd Kanaan, Kanaan, yonent Yàlla nooxoon ne doom ji ñëwal, mu ne du ma ñëw. Inni sa awi ila jabalin yaasimuni. Ok, xeer wu rëy wale ci lay yéeg, comme que taw nga ñuy xuppee yow sama papa, ca xeer wa lay yéeg. Sa awi ila jabalin yaasimuni. Ok, yonent Yàlla nooxoon ne ko laa asima li amrillah, mbugalu Yàlla bu ñëwee kenn mënu la ci musal de, du xeer du garab du dara. Xale ba lànk. Waaye ba taw ba ñëwee, Yàlla mu ne dama toj suuf si muy génnee ndox, asamaan si di génnee ndox. Faltaqal maau ala amrin qad qudir. Gis nga ko, faltaqal maau ala amrin qad qudir, ndoxu taw bi ak ndoxu suuf si di daje. Xale baa ngi ci kaw xeer ya, ndox mi di dem rek di lekk xeer wa rek. Waaw kay, yonent Yàlla nooxoon ndeysaan xolu bay jàpp ko, mu ne Yàlla innahu min ahli, Yàlla jàppale ko, kii sama mbokk la, sama doom la, sama njaboot la. Yàlla ne ko innahu laysa min ahlik, doom ji bokkatul ci sa njaboot. Gis nga, doom ji bokkatul ci sa njaboot, ndax innahu amalun xayru saalih, jëf ju baaxut la. Kon ndekete may doomu diw, diw baaxoon lool, nga ne may doomu diw rek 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 rek, déedéet. Diw fam jaaroon ba baax, foofu ngay doon, foofa ngay jaar pour mën a bokk ak diw. Loolu alxuraan leer nañ wax dëgg Yàlla. Diw ne ci lu baax ba baax, ne ci lu baax ba baax, ah, may doomu diw du doy. Am na ko noonu boo nee doomu diw, Doomu diw la, buñ la gisee da nga war a niin. Doomu diw daa war a niin. Waaw kay, doomu diw ku ko gis daa war a niin. Su ko defee bi yonent Yàlla nooxoon ne innahu min ahli, sama doom la, Yàlla def na ko innahu laysa min ahli, doonatul sa doom, ndax innahu amalun xayru saalih, maanaam moom jëfut lu baax. Kon ndekete moom ca jëf jël la ñuy doonee doom, doomam. La nga dégg ñu ne diw mooy père de la nation, effectivement père de la nation, parce que dafa bokk ci nation bi. Waaye bu génnee nation bi rek nekkatul diw, maanaam bokkatoo ci père de la nation, nekkatul sa père léegi. Nit ku baax ak yónnent nag loolu la, noonu la, loolooy atte bi. Doomu rooxu li ñuy wax tuddee doomu rooxu. Waaw kay, su ko defee yooyu moom mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ci bàyyi xel. Ñu ñaan Yàlla jàppale ñu ñun ñëpp wax dëgg Yàlla ci barke Alquran, Yàlla taas ñu ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yërmande gi mu amoon ba xeetam duñ ko weddi mukk ba Yàlla mbugal leen ndeysaan, comme na mu ko waxee woon noonu, su may dund ci seen biir maa baax ci yéen, su ma faatoo maa baax ci yéen. Saaba yi ne ko sooy dund noo baaxee ci ñun? Mu ne Yàlla moo waxoon ne maa kaana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim, Yàlla ko wax ci Alquran, du ma leen mbugal mukk feeg yonent baa ngi dund ci seen biir. Kon su may dund kay maa baax ci yéen. Ñu ne ko soo faatoo? Mu ne su ma faatoo alxames bu nekk ak altine bu nekk Yàlla dinañ ma defal rapport ci li ngeen doon jëf yéen jaam ñi sama xeet. Ma xool seen jëf, lu ci baax ma sant Yàlla, lu ci bon ma ñaan Yàlla mu jégal leen. Kon ko yonent bi buy dund ci suñ biir moo baax ci ñun, mais bu génnee àdduna itam moo baax ci ñun. Ñuy ñaan Yàlla baaxaay googu wax dëgg Yàlla, Yàlla jàppale ñu ñun ñëpp. Soxna Awa, ñu ngi lay ziar. Su ko defee mu ñëw tënkal ñu xabaar yi mbokk yi ci kanam tuuti dinañu ñëwaat. Ñu ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
حبيبي الله، يا رسول الله. محمد السلام عليك.
Soxna Awa Mbaye ci xabaar yooyu, xam naa ne sunu jigéen soxna maam Awa Mbacke ci Touba di doomu Cheikh Fadel radiallahu anhu, moom itam bokk na ci ahlul Quran. Adja Nancy Lo moom itam nee na mu ngi déglu waxtaan wi, moom itam bokk na ci ahlul Quran. Su ko defee Mouhamadul Amin, mbokk yaa ngi noonu ci 88 628 14 14. Defe naa loolu mooy bunt bi. Mbokk yi min nañu ko incha allah. Allo, salaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah yaa oustaz.
Aywa.
Naka yaram bi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ana waa kër bu mag ak kër bu ndaw?
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm kay, alhamdulilah, alhamdulilah.
Mais oustaz, yal na la Yàlla sàmm, aar la, aar sa njaboot.
Amiin, ñun ñëpp waay, ñun ñëpp cheikh bi.
Yal na la Yàlla sàmm, sàmm la, aar la, aar la, aar sa njaboot.
Amiin, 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 ñun ñëpp waaw, Yàlla aar ñu waaw.
Mais tey ci suba li nga doxal ak Boubacar Diallo boobu tamit day yokku xel.
Alhamdulilah, waaw kay, waaw kay.
Loolu mooy conseil sans salaire. Yéen da ngeen ubbi ñun suñu xel. Luy jóge si yéen dugg si ñun, ñun ñoo ko xam.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yal na la Yàlla sàmm, aar la. Comme ni nga ko waxee, bu la kenn déggul nañu déglu Alquran, lu Alquran wax. Ñun ñu ngi sa ginnaaw guddi ak bëccëg.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Nuyu ma Mama Ramatoulaye Senghor ak Abdourahmane Babou dëkk Guédiawaye, dégg nga.
Waaw, incha allah, ñoom ñëpp, waaw, d'accord, incha allah.
Waaw, ak waa kër gi yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf fay cheikh bi, jërëjëf.
Merci Socé.
Merci beaucoup, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
في قلبي حنين.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw cheikh bi.
Ñoo ngi siyaar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Na nga def waay?
Alhamdulilah, jàmm rek, alhamdulilah.
Naka coono yi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Sant Yàlla wér wér.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Naka émission bi?
Yaa ngi déglu rajo bi? Bul déglu rajo bi.
Aha.
Waaw, man maa ngi dégg sa rajo bi.
Waaw, war nga dégg, kon ma bougé.
Waaw, danga wala nga wàññi ko rek.
Waaw, d'accord, benn soppe la bu nekk Richard Toll.
Richard Toll, waaw. Kan la, nu mu tudd?
Babacar Mbaye.
Babacar Mbaye, waaw, Mbaye, Mbaye, Mbaye.
Ah, sa soppe, benn soppe daal, émission bi neex na.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi gërëm di sant. Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amin, amin, amin ya Babacar.
Wéral cër yi, wéral cër yëpp.
Amin, amin, ñun ñëpp, waaw.
Tey nag man sa benn soppe laa bu soxla sa numéro.
Soo téye ligne bi rek léegi Mouhamadul Amin dina la ko jox.
Waaw, loolu daal moom gën a tax a dugg, ndax am na laaj yoo xam ne daal dama la ko bëgg a laaj ci kàttanu.
Téye ligne bi rek léegi Mouhamad jox la ko incha allah.
Waaw, incha allah, maa ngi koy garder.
Jërëjëf Babacar.
Yàlla wéral cër yëpp.
Incha allah, jërëjëf, jërëjëf. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa oustaz, ki ñuy wax El Hadj Kébé di woote Mbour, marché central Mbour.
Waaw, ñu ngi leen di ziar ya El Hadj.
Waaw, ñu ngi leen nangu ziar bu baax, Yàlla boole ñu nangul ziar. Oustaz, yaa ngi jàngal alxuraan ñoo xam ne gisoo leen. Yàlla xam ne li ma lay wax ni bari na ñoo xam ne yaa ngi def ci ñoom ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim, di leen def, di leen tàggat ci tàggat ci anam yu baax a baax te tegoo leen bët.
Alhamdulilah.
Te sama morom yoo xam ne bu ñu xamee dara ci seen wàllu diine, grâce à toi, gannaaw Yàlla, ci yow moom la ko Yàlla jaarale ci loxo. Lu ci sant bu baax, li ci ngënal Yàlla nañ ko bokk.
Amin, amin, cheikh bi, amin, amin.
Di ñaan aussi sunu dëkkandoo bi nga xam ne dëkk bu ñuy wax Gambie, xam ne ci biir Sénégal la nekk. Yàlla rek Yàlla wis fa ndox mu sedd ci ni mu gën a gaawee.
Amin, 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 amin.
Di ñaan Yàlla rek lu fay dal, lépp loo xam ne mu ngi fay indi dal, Yàlla def ko fa ci ni mu gën a gaawee.
Incha Allah, amin, cheikh bi, amin.
Di ñaan Yàlla aussi bépp sénégalais bu nekk biir Sénégal nga xam ne dafa am mbokk mu jógee Gambie ñëw fii. Yàlla nañ leen yaatal leen, maanaam dalal leen, yaatal leen, ci dellusiwaat ñu delluwaat ci seen réew. Waaw, maa ngi ñaan nag képp koo xam ne am na gan gu jógee Gambie, nga xam la nga ñàkk koo xam. Waaw, mu fekk ci la ndax lan dëkkam moo xaw a am jaxasoo fi tam toogatu fa, maanaam xelam dalatul ci dëkk ba mu nekkoon. Nañ leen yaatal leen, ñu yaatal leen, dalal leen, ba ñu nekk ci jàmm ak salaam, ba seen dëkk delluwaat ci jàmm, ba seen ba seen xel dalaat.
Alhamdulilah.
Ñu delluwaat ci jàmm. Maa ngi ñaan Yàlla daal balaa délai boobu di jot, ñu naan le 19 la le 18, Yàlla indi man-manal ak kat.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Ba Gambie dal ci jàmm ak salaam, parce que nag Gambie mooy Sénégal, Sénégal mooy Gambie. Man naa ne lu wàcc biir Sénégal la wàcc.
Benn la, benn dëkk la.
Lu wàcc biir Gambie biir Sénégal la wàcc. Kon lépp lu fay wàcc rek Yàlla nay jàmm ak salaam.
Amin, amin, amin.
Di ñaan Yàlla suñu gànde yooyu nga xam ne ñu ngi jublu coupe d'Afrique bi, et puis Ousmane, ñu ngi ñaan Yàlla nga ñaanal leen ci Yàlla. Yàlla may leen daf indiwaale coupe bi ci.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Waaw, ñu ngi koy ñaan, ñu ngi sàkku ñëw ñaan balaa ngay jeexal émission bi nga ñaanal leen.
Dinañ leen ñaanal bu soobee Yàlla, waaw.
Yàlla may ci barke Yonent bi.
incha Allah Incha Allah.
Àjjuma ji ñu nekk, Yàlla na Yàlla daf ñu indi coupe bi ci jàmm ak salaam.
Amin, amin, cheikh bi, amin.
Waaw, Sénégal nag di wéy ci jàmm ak salaam. Sax ci dàq xaalidina fiihaa. Jërë ngeen jëf, sëñ Fall.
Jërëjëf cheikh bi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk moomu li muy wax ci mbokki Gambien yi nga xam ne dañoo daw ngir ñëw Sénégal, dëkku teranga la, defe naa pays di teranga kay. Te ku ne xam na ne waa Madinatu Munawara ñoo dalaloon yonent bi, wallazina tabawwa'u daara wal iman. Ñu Yàlla tagg na leen wax dëgg Yàlla. Da ngay gis ku génn néegam yor benn yére, jël yére bi jox ko ka ca des, yor ñaari dàll jël ba gën a baax jox ko ka ca des. Yonent bi, Sénégal njabootu yonent bi la ñu. Gëm naa ne loolu kenn du fi ñëw di am problème, gëm naa loolu. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ah, kooku sëñ Serif Socé.
Waaw kay, waaw.
Ah, ñoo ngi lay sant di gërëm.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal Yàlla.
Amin, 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 amin.
Yàlla sa taxawaay yàgg.
Amin cheikh bi, amin, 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 amin.
Yal na Yàlla dool taxawu.
Amin, amin cheikh bi, amin.
Léeg-léeg ñu ni am na ñu bokk ci ahlul Quran. Waaw, lu waay def ba bokk, mu ñu def ba bokk ba mën ci bokk.
Ahlul Quran benn jamiya la, benn association la. Boo xam ne xëy na boo téyee sama numéro.
Waaw.
Su ma dinaa la jox numéro Sirajo Diallo.
Incha Allah.
Mu ngi Sandaga, mu ngi Sandaga, incha Allah rabbi, ah.
Incha Allah, waaw.
Ci téye ligne bi rek, Mouhamadul Amin jox la sama numéro bu soobee Yàlla.
Am na aussi beneen ñaan bu ma bëggoon ñaan.
Waaw.
Xam nga ñun taalibe yi man man tey xamuñu bëgg xam. Dañuy fonk ci émission bi. Ma bëggoon nag, maa ngi jégalu nag ndax xam émission bi. Vendredi ba vendredi la. Muy waxtu yi dafa xaw jege ak publicité bi. Publicité moom ci la bokk nag, boobu am benn problème, ci la bokk. Waaw, ñu ñaan rek su fekkee ne mën nañu trois, ñu ko ne quoi ne 3h15 ñu am émission pour une heure de temps yu wóor. Ñaareel bi tam, ñetteel bi tam, suñu mënee am rediffusion. Day ñaan rek ndax yooyu ndax moo ñu farataal. Émission di mat une heure temps juste 60 minutes. Ñaareel ba su mënee am rediffusion moo ñuy gënal.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah taxaw si ñoo ñaan ñoo sant gërëm di ñaan Yàlla ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh.
Ñaan Yàlla taxaw.
Amin, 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 jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Loolu El Hadji Alassane Diop, El Hadji Alassane Diop, defe naa ne loolu moom la ak El Hadji Hassan Guèye. Waaw kay, ko defee ñoom dinañ xool programme bi ba xool rek naka la ñu koy gën a yaatalee ngir lépp nit ñiy déglu. Su ko defee loolu rek la woon. Allo, salaamualeykum.
Waaleykum salaam yaa oustaz.
Waaw cheikh bi, na ngeen def fay?
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziar kay.
Alhamdulilah, Guèye la bu Génération Futurs Médias.
Guèye, waaw, Guèye, Guèye, Guèye.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, tey rafetluwaat bu baax xam-xam bi.
Alhamdulilah.
Tey ñaan itam Yàlla yàggal sa taxawaay.
Amiin, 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 ñun ñëpp amiin.
Ndax itam yaa ngi waxee xam-xam.
Alhamdulilah.
Kon ñu ngi la ci santaat bu baax te di la ci ñaanal bu baax a baax.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk ko.
Nga dajee ceeg ngërëmal Yàlla.
Amiin, amiin, surtout, amiin, surtout.
Di ko ñaanal itam say.
Amiin, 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 amiin. Oh, ñu ngi jégalu Guèye. Dafa mel ni ligne bi dafa dagg, mais noonu rek la.
Ma ñëw.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar, Cheikh bi, ñu ngi delloo ziar.
Jamono yi passé maa la doon woo, waaye xam nga ligne yi léeg-léeg day xaw a am jafe-jafe. Voilà, moom maa la doon fàttali naan man maa nekkoon sa benn taalibe boo xam ne depuis jamonoy dunya. Voilà, nga am benn ñaan bu baax boo ma baaxee woon nag, ma bëgg boo ma ko mënee firi rek.
Man de li ma jaaxal dafa yàgg, mat na 20 ans. Xamuloo fan la tàmbalee?
Yàgg na, yàgg na trop sax.
Ma mat na 20 ans. Xamuloo fan la tàmbalee?
Waaw.
Xamuloo fan la tàmbalee? Ma ni.
Waaw.
Xamuloo fan la tàmbalee de?
Ankay, ankay, maa ngi nii damay ñëw, moom laa la bëgg a wax.
Waaw kay, waaw kay.
Voilà, moom nekk daal sama kii la daal, macha Allah. Bon, dama bëggoon nga firil ma ko nag. Mooy ñaan bi. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran. Wala yaxfiru zunuba illa anta. Faxfir li maxfiratan min indika. Warhamni innaka anta xafur rahim.
Waay la, ndeysaan, foofu nga ko jëlee woon?
Yaa ma ngi wax, ci yow laa ko jëlee woon.
Macha Allah, alhamdulilah, jërëjëf.
Mu bëgg rek nga baaxee.
Am na solo de, commencé waatal ma dégg.
Ah, allahumma inni zalamtu.
Allahumma inni zalamtu nafsi.
Zulman kasiran.
Zulman kasiran.
Wala yaxfiru.
Wala yaxfiru dunuba illa anta.
Faxfir li.
Faxfir li.
Maxfiratan.
Maxfiratan min indik.
Indika. Warhamni. Innaka anta xafur rahim.
Macha Allah, ñaan boobu man maa ngi ko jëlee.
Ci naka dama la topp nga ma koy wax, mu koy enregistré. Di ko déglu, di ko déglu nii ba, mais bu ma ko bindoon du ma ko mën a lire ci arab, mais Yàlla dimbale na ma.
Baax na de, baax na trop.
Bon, maa ngi ci daal ba moom daal nekk na sama.
Baax na de, baax na de. Léegi.
Waaw.
Comme que ligne bi dafa am ñu bari ñuy woote.
Dëgg la.
Teel numéro bi.
Incha Allah.
Comme ça dinaa la ko leeralal.
Baax na, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Ñaan boobu maa ngi ko jëlee woon ci Abou Bakrin Sadiq, premier xalifa yonent bi.
Dëgg la, dëgg la.
Moom itam ci moom laa ko jëlee woon.
Depuis boobu ba léegi.
Wax nga dëgg de.
Du ma tàggoog moom di ko ñaan.
Am na solo, am na solo, am na solo.
Nag xam kii ci nekk.
Yii Jëlal numéro bi, jëlal numéro bi.
baax daal. Jërëjëf.
Jël ko, jël ko, jël ko. Sunu yaay Aminata Mbodj, suñu yaay Aminata Mbodj Yaraax mu ngi ci ligne bi moom, ndeysaan. Suñu yaay Aminata Mbodj Yaraax, Yaraax ca foofu ñuy jaayee jën. Sama yaay moom daf may may jën yu bare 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 bari.
Sur R, sur R, sur R, sur R, sur R.